Waaw, xaaral ma mu wàcc.
Aji, ñëwal, ñëwal gaaw. Aji, demal, demal. Noo koy wàcca.
Ayca.
Daf leen nànk, may leen ñii ñu wàcce ba pare.
Wuyu ma, wuyu ma.
Marème moo ko yor.
Anam.
Gisuma, xoolal ma Marème ndax.
Maman, nuyu naa la.
Maa ngi ziar bu baax.
Ban lan nga yëg tey jii, ginnaaw bi nga xamante ne def nga sa première attaque bi nekk deuxième attaque, lan nga yëg tey?
Dama kontaan tey. Lu ñu gis si man rek nañ ma comprendre, xam ne émotion bi moo ma jàpp. Dama kontaan trop, wax dëgg Yàlla. Loolu rek la. Xam nga, émotion dafa ëpp doole chaque jour ak ni muy ñëwee si nit. Loolu moo tax.
Gis nañu ki nga xam ne moom mooy magale bi, muy Nogay Kara, mu ànd sa ginnaaw tey. Mais maman, lan moo tax nga jël magale bi jox ko mam Nogay Kara?
Nogay daf maa bëgg, man dama koo bëgg, moo tax. Loolu du dara, sama xarit la, war naa koo jox lu ëpp loolu.
Gis nañu ñu baree bari ñëw, ku ci mel ni Ndeya Boté, ku ci mel ni Fanta Mboup. Tey sa relation ak ñoom quand même ba tax tey ñu bàyyi lépp lu nga xam ne ñu ngi ko doon def, ñëw teew?
Maa ngi ñoom dañoo yàgg, dañoo yàgg. Nañ dem ci biir après ñu gën a mën a yeggale, parce que dama war a solo lu bari. Waaw, ñu dem.
Man ana xaar, ana Awa. Ah.
Nogay, ñu dem.
Ñëpp ñu placé wu, ñu def ko mu rafet ci njëkk ak si teraanga, ñëpp gis. Du dëgg? Fii tey ku fi ñëw defar kese moo la indi, du dëgg? Yàq kenn du fi kenn. Léegi. Jërëjëf, loolu mooy dëgg.
Loo bëgg rek Karbala loolu.
Dem leen ndax mu am organisation.